De Zula.
Di am contentement gis la tey, ñu am fierté, ñu bàyyi la nga nuyoo ak Sénégal. Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, ñu tamit di leen jaajëfal, di leen jaale comme fii di ñaan di génn àdduna suñu papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Dama ñëwoon nag pour jaale suma xarit Youssou Ndour, ndax li ñu seq bari na, waaye nag tey bésu tiis la. Gis nga rek, waaye nag Yàlla moom bu soxlaa ñëpp ñàkk. Ñuy def rek mooy suñu papa Elimane Ndour, Yàlla ko Yàlla xare àjjana ñu gën a kawe itam. Xam ne bésu tiis la itam, moom moo waral sunu tànku tey yi ñuy dox partagé ak sunu xarit bi nga xam ne lii mooy tiis bi ko dal ak famille am.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Macha Allah, carrière bi yàgg na. Tey ban anecdote nga ñu mën a wax ci Papa Elimane Ndour loo xam ne marqué na la?
Waaw, li nga xam ne li ma si mën a wax rek mooy moom, xam nga, dafa discret woon. Bi Youssou di doon commencé musique, moom amaana xëy na peut-être li mu déplacé wu di ñëw si place bi Youssou doon joué bariwul, mais nag li ñu ko mën a témoigner mooy discrétion. Mais si biir loolu xëy na peut-être doon amoon na lu mu tudd accompagnement ba doon def ak nu mu doon surveiller doomam itam si li nga xam ne li xëy na peut-être moom mooy avancé loo si li nga xam ne li moom lay liggéeyal. En tout cas, il a été toujours présent. Nga xam ne daal wax dëgg Yàlla jëriñ na doomam, parce que tey on a vu le résultat. Donc loolu itam lu am solo la.
Macha Allah, fan si namm nañ la de.
Waaw, ñu ngi si, incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup.
Ñu ngi si, jërëjëf, merci.
Ñu baax ngeen, ñu am wóolare ngeen. Ne kii taxaw suñu soxna la. Ba nu yéegee démb kon moo ñu teeru, ne Baara moo nu teeru, ne Baara taal benn bi moo nu teeru. Kon kii suñu soxna la. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax, di leen ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Mamadou, xam nga Adja xaar bu Baraajee dafa ñëw. Xaar bu Baraajee, xaar a ngi noonu di jaaree jëkkëram. Jërëjëf, lii démb la, dafa yàgg. Xaar a ngi noonu ànd ak délégation bu mag di jaaree jëkkëram. Fa damaa bëggoon suñu paree daal Samb mële, damaa bëggoon nga fexe ba bu barkeelu 10 minutes ci Serigne Touba rek mënti ñàkk fekk Saliou Samb.
Waa Dieng Mara.
Mbooloo mi, waa dañuy ñaan nag moo nag nga tëjal buntu boobu tuuti waay.
Ma yóbbu sama yaay. Waaw, yóbbu.
Faaw ñu tëj fële rek ñu Mën a àggale li ñuy def.
Grand Mbaye Mbaye. Mbaye Mbaye.
Omar, faaw ñu tëj fële rek ñi.
Père nga ne ñu yóbbu sama yaay ah.
Xaar, jërëjëf, kontaan nañu. Xaar bu Mara Dieng, jigéen ju yu baax jooju le ajal ko xaar, ñu ngi lay ndokkeel lu bëree bëri, di wax ni la Omar Pène agsi na léegi. Omar Pène agsi na léegi. Macha Allah, macha Allah. Ñu dalal ko mu toog. Omar Pène, ñu dalal ko mu toog. Ñu dalal ko Omar Pène mu toog. Délégation Momar Dieng Diallo moom itam ñu ngi fi. Adjaratou Fama Diaw moom itamit teew na. Kenn tudd Medina tuddoo ko tudd, loolu Yàlla moo ko dogal. Waaw, bi yëpp nag tey nee na Amadou Mbaye Garmi yaa ko indi woon seen bàyyi limaan ne Youssou Ndour.
Ñun ñii ànd ak Amadou seede nañ ni mun na ko fay. Bu ñëwee di jàppale si Amadou, dañuy defaale woon. Ñun ñii ànd ak Amadou, ku ci dajeel yëkkati teraanga jox la. Te man lu ñor Amadou ba ñor moom, xam naa ko, moo tax ma jàpp ko, fonk ko, di jaar famille bi yëpp.
Mbooloo mi, président Youssou nee na nee mi ngi nuyu Amadou Ba bu baax ak délégation bu mag bii nga xam ne moom la àndal. Nee di la wax ni président, yow daal doom nga ci kër gi. Nee yaay day soxna moo la bëggal boppam. Nee loolu yàgg na lool. Nee loolu daal du tey. Nee bi nag, nee sa jigéen, nee mooy sa avocat nag fépp ci biir ak ci biti, ndax moom daal lu mu doon moom abi nee du ko def mukk ci àddina. Nee simaale itam.
Benn yoon rek lay tooy. Nee daal di koy bàyyi moom la yor. Nee amul nag président Youssou mu xam la lool. Nee démb. Nee nag tey soog a ñëw. Nee daal li mën a tënk wax bi. Nee c'est un grand serviteur de l'État. Nee un très grand serviteur de l'État. Nee daal góor bu bëgg réew mi ngi ni toog. Nee ku am xam-xam mi ngi ni toog. Nee daal nit ku dal nag mi ngi ni toog. Ndax moom daf la pratiquer. Nee moom Youssou nee du waxantu. Nee Sénégal bokk nga ci ñi nga xam ni dañoo war a compter ci ñoom pour Sénégal, pour dal, pour image, pour loyauté envers l'État du Sénégal. Nee Sénégal, nee luñ ko mën a waxal lenn daal bokk ci Sénégal amul état. Non, non, loolu moo bokk ci moom. Nee Sénégal daal dafa am état. Nee loolu mooy fondement Sénégal. Nee loolu moo téye réew. Te loolu daal ñee pionnier nga ci, acteur nga ci. Nee ñi la pratiquer des hommes d'État xam nañu loolu. Nee njaboot gi daal ñu ngi lay gërëm bu baax. Nee njaboot gi nag boo jëlee président Youssou Ndour, Boubacar, Habibatou, Ngoné, nee ñoo ci gën a siiw, waaye nekkul ñoom kese. Am na ñoo xam ni seen efficacité daal ci biir réew mi, ci biir famille bi moo ëpp solo lool, te ñoom rek ñoo ci gën a siiw. Amadou, famille bi daal ñu ngi lay gërëm. Nee di la ñaanal Yàlla. Ndax intention bii nga am rek pour Sénégal jëm ca kanam rek la. Yàlla Yàlla jàppale la. Jërëjëf mbokk yi. Nee góor yi daal Mamadou Mansour ne ki wax tey, ki wax tey, non, c'est un homme d'État. Nee président Youssou Ndour, nee nag c'est un homme d'État. Nee te wax mukk lu mu gëmul. Nee lan la wax? Fekke moo ma ci boole. Ci réew mi daal laa bokk. Kon mbokk yi, lépp lu ñuy def ci réew mi war naa ko xam, war naa ci bokk. Mu seedeel Amadou Ba lii, c'est un homme d'État. Bu wax ci vers un homme d'État. Kon nag mbokk yi, ne leçon bi noonu. Sénégal daal état la. Te Senghor, ca Lamine Gueye, ca Mamadou Dia, ca Abdou Diouf, ba ci président Macky. Nee ñun état lañu, état bu mag lañu. Bariwuñu doole de, waaye ñu compter ci ñun bari na. Kii toog ginnaaw Yàlla ak yonent bi, non, grand Sénégalais, un grand Africain, un grand homme d'État moo toog nii. Nee mbokk yi, nee Youssou Ndour daal koo seede, waaye kon yi war na jàpp loolu nag. Nee kii daal du caaxaan. Nee nu continuer léegi nag mbokk yi, nu jox nag Pala Mbeng